Léegi bala ñoo xuus, lan la la prison yàqal?
Waaw, prison day li ma yàqal bëri na, parce que aussi c'est pas la première fois may dem prison. Parce que maa ngi fàttaliku sama premier mandat de dépôt mi ngi nekkoon en 2019, bi nga xamante ni si la ñuy xeex li nga xamante ni moom mooy courant bu seer bi. Parce que boobu ñuy doon xeex dund bu seer muy courant bi. Donc man, Guy Marius Sagna, docteur Babacar Diop ak ñeneen ak ñeneen. Donc boobu aussi maa ngi woon di yoroon sama liggéey di liggéey. Donc bu ñu ma jàppee prison, parce que def nañ fa 3 mois. Li tax ñu génn sax, parce que jamono boobu la Covid 19 bi di waaj a commencé. Après si la ñu bàyyi ñu génn. Bi nga boo génnee, forcément da ngay perdre sa liggéey, parce que entreprise bi nga xamante ni fa ngay liggéeyee. Donc ñoom duñ nangu, parce que le fait que déjà ñu xam la public rek, xam ne yow da ngay xeex ak état bi, ñoom du ñu nangu di jël ay risques pour di la, merci beaucoup, pour de la maintenir seen entreprise, parce que dañu naan da nga leen di yàqal. Donc après man si lañ taxaw sax ne ma non, léegi ñaar mooy mën a am, mooy que léegi da ngay respecter liggéey bi, donc nekk si di liggéey chaque jour, wala nga continuer def li ngay def, parce que mënoo di dem si ay manifestation ñu lay jàpp, bu ñu la jàppee suñu liggéey ñun taxaw ba pare continuer ñu lay fay suñu salaire. Ma ne leen donc man je préfère donc, parce que dama gëm ne li ma nekk di def du loo xamante ni nii lu bon la wala lu ñuy tere. Je préfère man ma continuer sama xeex, dem wuti sama liggéeyu bopp, que may bàyyi xeex bi naan damay topp sama liggéey. Donc après loolu tamit jàppaan nañ ma, parce que maa ngi fàttaliku bi ñu may mujjee jàpp may def 11 mois de prison. Jàpp nañ ma 2 mois avant, parce que bi ñu tëjee Pape Alé Niang ba muy def grève de la faim, ñun ñoo demoon primature si premier ministre Amadou Ba à l'époque. Donc manifester na dañu war a libérer Pape Alé Niang, parce que jamono boobu noonu man personnellement ak ñi ma àndaloon, muy ñoom Bayna, ñoom Amadou Sara Diallo, dañu gisoon ne Pape Alé Niang dafa nekkoon si yoonu dee. Parce que man personnellement, parce que man dama gis vidéo bi nga xam ne Pape Alé Niang nekk na fi nga xamante ni moom mooy biir urgence bu hôpital principal. Ma gis Pape Alé Niang, mu leer ma nañ ne kii bu fekkee état bi deful benn effort mën na dee fi nga xamante ni moom mooy si biir hôpital bi. Ñun nag en tant que ay citoyens sénégalais, ñu ne lii duñu ko seetaan, dañuy jug xeex pour que ñu libérer ko. Parce que Pape Alé Niang journaliste la, te aussi duñu nangu ñuy xoqatal presse bi. Si la ñu demee si primature di manifester pour ñu libérer Pape Alé Niang, si la ñu jàppee, bi ñu jàppee ñu yóbbu ñu flagrant délit, donc jugé ñu tëj ñu ñun ñëpp ku nekk 2 mois 2 mois, maanaam dañu tëj 3 mois 2 mois ferme. 3 mois yoo xam ne 2 mois yi la ñuy tëdd. Après bi ñu ma libéré le 7 mars 2023 lañ ma libéré. Après le 15 mai ñu jàppaat ma, tëjaat ma Un mois laa def ci biti, ñu jàppaat ma, tëjaat ma yeneen 11 mois.
Presque un mois nga defaat ci biti rek.
Man presque année 2023 bi, 2024 bi, presque lépp si kaso bi la ma fekk.
Macha Allah. Ay ca bàyyi wéyalal.
Waaw, léegi nekkinu détenu yi, nekkinu kaso ba, maam nekkin wa fa nit ña nekkoon ak it bi ñu ñëwee di garaas ni ñu doon génne foofu, maam bi ñuy génn foofu noonu, nan ngeen ko nan lañu ko doon waxee?
Waaw, bi ñuy génn day, xam nga d'abord nekkinu prison yi dafa nekkinu prison
ak nekkin wet, ndax gars yi nee nañu léeg-léeg dañuy rappel nit ñi, léeg-léeg nga ñëw ñu dóor la, léeg-léeg ñu saaga la. Boobuñ la wooyee déggoo leen, ak yeneen jafe-jafe yu ñu fay dund daal.
Waaw, xam nga
Est-ce que foofaat nit ña ñooñu am nañ droit dóor ñooy garde détenu yi?
Non, xam nga garde pénitentiaire amul droit di dóor. Te mu wax la sax foofu ne la garde pénitentiaire ba léegi amaguñ statut comme ni ko police ak gendarmerie amee. Maanaam ba léegi ñoom dañ leen considérer comme ay civil. Amuñu droit di dóor kenn, amuñu droit di saaga kenn, amuñu droit di xooxatal kenn. Mais nag kër goo dem, donc actuellement Rebeuss, wax dëgg Yàlla, li fa nekk alhamdulilah. Parce que actuellement, parce que depuis que directeur bu bees bi ñëw fa, dóore bi fa doon am wàññeeku na. Parce que man sax si biir dóore boobu bokk na si xëy na li tax ñu miite woon na si benn chambre, parce que directeur ba fa nekkoon donc dafa ñëw comme jamono ji ñu Tabaski ba noppi, mu ñëw fa di baalu àq. Ma ne ko directeur de bëggoon naa ñu waxtaan, parce que prison bi fii liñ fiy dóore bëri na trop. Ma ne ko tey rek moo si mujj, chef tel am na détenu bu mu doon dóor, muy yuuxu, mu continuer di ko dóor, te loolu du yoon. Directeur ne ma après dinaa si indi ay saafara. Donc dafa dem même pas 10 minutes mu ñëw, ñu yóbbu ma beneen chambre boo xam ne bu ñu fi ñuy dóoree man du ma ko mën a dégg, maanaam pour isoler ma. Mais nag bi directeur bu bees bi ñëwee, moom changé na loolu noonu, mooy dafa tere ñi nga xam ne ñoom ñooy garde pénitentiaire ñoom ñuy dóor détenu yi, ba képp koo xam ne dóor nga détenu ba dem si moom, donc dañ lay sanctionné. Teewul nag ba léegi am na benn benn si garde yoo xamante ni nii ba léegi dañuy continuer di dóor ñi nga xam ñoom ñooy détenu yi. Te loolu aussi c'est pas normal, du dëgg du yoon. Ñun bi ñu nekkee si biir bokk na ci li ñu doon xeex si biir, ba sax am na benn garde pénitentiaire boo xamante ne nii bokkoon na si ki nga xam ne génn woon nañ ko si biti di kaas, donc pour que nit ñi wax si pour que mu bàyyi dóore bi mu doon def si biir prison bi. Donc loolu moom donc lu am la loo xam ne dóore bi dafa am ñenn si garde pénitentiaire yoo xam ne dañ koy def détenu yi, te je pense que loolu du loo xam ne dañ ko teg fenn. Aussi tamit si biir prison bi donc tëdd bi metti na, parce que prison bi souvent xëy na ñun alhamdulilah nekkoon nañ foo xamante ni nii dinañu tëdd normal, am nañu suñu lalu bopp. Mais tey jii boo demee chambre yu mag yi, lu mel ni chambre 3, chambre 4, chambre 9, chambre 10.
Donc 12, 13, 14, yooyu yëpp ay 31, 41, 40, dafa nekk ay chambre yoo xam ne chambre yu mag la. Te boo xoolee chambre bu nekk, yi si ëpp si chambre yi, bu nekk dina jël plus de 200 personnes. Surtout jamono bi nga xam ne ci la détenu yi doon gën a bëri foofu noonu. Tellement que tëddin bi.
Chambre bi dina toll nii.
Chambre?
Dina toll comme fii studio bi.
Non, bu fekk bu dee chambre yu mag yi comme ay chambre 3, chambre 4. Donc dina toll comme studio bi.
Day def ngeen ñaata personne?
Day def plus de 200 personnes. Bu dee ay chambre 4, chambre 3. Bu dee ay chambre ay 47, yooyu studio bi sax moo ko ëpp. Mais yooyu moom ay 70 personnes, 80 personnes lay jël. Mais xam nga tey jii nii bu ñu ne laa chambre boo xamante ni nii 12 mètres sur 6 la wala 12 mètres sur 10. Ñu ne la dañ fay dugal plus de 200 personnes. Loolu war nga xalaat nan la ñu war a tëddee.
Vraiment.
Maanaam tellement que ni ñu leen di paqueté yow da maanaam turu affaire bi turu tëdd la. Am na ñoo xam ne tëdd bi ñuy wax dañuy préférer toog ba bët set. Maanaam yow paquetage boo xam da ngay tëdd, sa bopp féete na le, nga tëdd wetu keneen ñëw jëmale tànkam féete ko na le, keneen indi boppam te féete ko na le, ñu tàncaloo leen. Tellement que même jamono yi sedd bi sax nit ñi, détenu yi dañuy def yaramu neen, même lu mu sedd sedd dañuy def yaramu neen parce que tàngaay boobu noonu nga xam ne moom moo fay nekk. Ba pare aussi lekk bi baaxul parce que donte ne am na ay amélioration yoo xamante nii am na ci diggante bi. Aussi day am problème mu ndox. Parfois kaso bi da ngay toog 3 jours doo am ndox.
Ah oui.
Loolu nag directeur bi def na ci ay jéego yu rëy moom Souvent bu courant coupé, parfois même pas 30 minutes, lu mel ay chambre 13, 14, da ngay dégg nit ñi dañ booy dañuy commencé di xëm ci biir chambre yi.
Mooy ku mujj ki.
Ndax tàngaay bi nga xam ne moom moo fay nekk. Te je pense que loolu aussi bokk na ci li nga xam ne ñun yóbbu nañ ko ci dialogue bi, pour que ñu améliorer li nga xam ne moom mooy nekkiinu détenu yi ci biir prison bi. Parce que nit nag boo ko tëjee, xamoo ba xam moo def, xamoo ba xam deful, parce que Rebeuss képp koo xam ne yóbbu nañ la fa, dañ la fa yóbbu provisoirement lañ la fa yóbbu.
Pour denc la rek.
Parce que yow xamaguñ ba xam yow li ñu lay toppee yaa ko defam defoo, dañ la fa denc en attendant ñu lay àtte wala ñuy xool sa dossier ba xam li ñu lay toppee yaa ko defam defoo ko. Kon kooku noonu war nga ko teg ci ay conditions yoo xamante ni nii dina lekk, dina naan, bu bëggee sangu dina sangu, dina tëdd fu baax. Parce que imagine toi nga nekk ci chambre boo xamante ni tey yow boo bëggee boo safee dem douche sax da ngay topp benn rang. Maanaam te loolu rek souvent bokk na ci lii gën a jox yenn détenus yi ay feebar, parce que ay hémorroïdes ay yëpp si loolu day jógee si yooyu noonu. Moo tax détenus yi nekk si yenn chambre yu mag yi souvent ñoom ñëpp ku fay génn da ngay génnaale feebar. Parce que bu fekkee yow da nga safa dem douche, nga toog di rang di xaar rang boo xam ne mën na durer 30 minutes, mën na durer une heure de temps, nga nar a toog di ko xaar, c'est parce que loolu lu ñu war a xoolaat la. Te condition la yoo xamante ni pour man Sénégal war na dépasser condition yooyu noonu. Parfois aussi même sangu bi, yenn chambre yu mag yi da ngay dagg ticket pour sangu. Imagine toi nga war a sangu tey nga dagg mais étiquette mooy da nga am étiquette.
Ah waaw, day am.
Tey jii boo waree sangu da ngay dem, am na un, am na deux, am na trois ba cent et quelque. Imagine toi yow nga dem bind étiquette ne ñu jox la étiquette 200, 230, nga war a xaar pour sangu. Yow boo xamee journée boobu doo sangu, yow da ngay xaar ba suba pour sangu waat. Te parfois bu fekkee ndox dafa manqué, mën nga toog 2 jours doo sangu. Te yenn chambre yu mag yi aussi daawul am ndox. Loolu aussi tamit donc wax dëgg Yàlla xëy na détenu politique yi, parce que souvent seen nekkin ci biir kaso bi dafa am.
Benn toilette lay doon.
Non, chambre yi benn, parce que ñaari toilette lay doon, dañ koy xaaj, dañuy def toilette bi pour sangu la, toilette bi pour toog la. Léegi parce que boo ko deful noonu, gars yi duñ mën a sangu aussi, duñ mën a kii. Léegi da nga koy xaaj, bii pour toog la, bii pour sangu la. Moo tax affaire ndox bi aussi wax dëgg Yàlla donc bi bokk na si ki nga xamante ni moom mooy Youssou Plombier, parce que détenu politique la woon boo xam ne ñoo fa nekk ndoo woon. Wax dëgg Yàlla def na si liggéey bu ama am solo. Parce que avant muy ñëw kaso bi daraan manqué ndox, daawul am ndox. Parce que branchement yi nañ ko branché benn baaxul, robinet yi aussi donc nañ ko defee ndox mi daawul ñëw. Mais moom bi mu fa ñëwee wax dëgg Yàlla liggéey na si ak directeur bi ba yu bëree bëri, sàmmar yu bëree bëree bëri, ginnaaw Yàlla moom moo fa yóbbu ndox ba tax tey détenu yi di sangu ak di naan.
Te loolu ginnaaw bi mu fa duggee ba génn.
Ginnaaw bi mu fa duggee. Bi mu fa duggee ci biir bi mu fa nekkee fa la ko defee. Maanaam da doon xëy, da doon génn employé xëy, bu génnee dem liggéeyi. Donc si li nga xamante ni moom mooy si cour bi, pour di xool fan la branchement war a nekk, fan la ñu war a améliorer pour ndox mën a am. Donc bu xëyee moom si loolu lay nekk. Ak aussi yan matériel la ñu war a teg pour que chambre di mën a am ndox. Donc lan lañ, yan condition la ñu war a teg, est-ce que dañu war a wut li nga xam moom mooy ay mbànd bu ko defee néeg yi di mën a am ndox 24 heures sur 24. Loolu aussi donc ki nga xam ne moom mooy Youssou def na si liggéey bu ama am solo. Pour wax ne détenu politique yi si biir prison bi, non, génn bu yàgg. Pour wax la ne si biir prison bi détenu politique yi yemuñ woon si affaire plombier, mais dañ doon liggéey si biir prison. Maanaam yenn liggéey yi nga xam ne moom moo doon am si biir prison bi, yi si ëpp détenu politique yi ñoom ñoo ko, te dañ ko doon def ngir Yàlla, kenn fayu leen si, kenn joxu leen si dërëm. Kon wax la rek ne la ñoom malgré bi ñu nekkee si biti di xeexal seen réew, mais aussi bi ñu àggee ci prison bi, donc dañ fa changé lu bëree bëree bëree.
Ci loo xam dañ leen waroon fay ñu koy def. Kon mbokk mi ngi noonu, tey ñu fàttali Serigne Ousmane Sarr la ñu dalal, di activiste boo xam ni mi ngi yëngatu ci mouvement bi di Nitu Dëgg Valeur.